Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu
Abbas ibn Ali daal di ñëw ni ko gaañ ñëw nañ de. Xuseyn ni ko demal ci ñoom, laaj leen lan lañ bëgg.
HDP Religion.
Abbas ibn Ali dem ci ñoom, laaj leen lan ngeen bëgg. Ñu ne ko ndigal dañu dikkal ci ni benn ngeen wàcc ci sunu at ci àtte bi wala ñu xeex ak yéen. Mun leen taxaw leen foofu xaar bu ma waxtaan ceeg Abu Abdillah muy Xuseyn. Daal delluwaat ci Xuseynu, dellusiwaat ni leen nee na ngeen may ko guddi gii ba mu xool nu muy def ba xam lu mu ci def. Omar ibn Saad wax Shimr ibn Dil Jawshan ni ko loo wax? Shimr ni ko yaay kilifa gi, li nga ci xalaat mooy xalaat bi, loo ci xalaat rek baax na. Wax nañu ni guddi googu Useynu dafa dénk ak njabootam, xutba leen ci njëlbeen gi, sant Yàlla, tagg ko, julli ci yonente bi, ni leen nag ku ci bëgg a dëpp mën ngaa dëpp ci guddi gii, digal naa la nga dëpp, ndax nit ñi man mii lañ soxla, waaye yéen soxla wuñ leen. Suñu ma jotee rek am nañ liñ bëggoon. Kon ku bëgg ñibbi rek mën ngaa ñibbi, am nga ndigal. Waaye mbokk yeeg doom bàyyi yépp maase ni ko mukk, Yàlla bu nu des sa gannaaw, Yàlla bu nu Yàlla woon lu nu naqari ci yow. Ousseynou fanaan moo ñim àndal guddi gépp di julli, di jégalu Yàlla, di ñaan Yàlla, di toroxlu. Fas yi armo bi di leen wër, di leen garde. Bi bët setee ba Omar ibn Saad julli suba, muy bisu aljumaa, di bisu Ashura, 10 fan ci weeru Tamxarit, ci la taxaw nag ngir xeex ak Xuseynu. Xuseynu it julli, moom ñi mu àndal ñu julli suba, daal di Omar ibn Saad waajal ab armoom, Xuseynu it waaj moom ñi mu àndal, ñu daal di jàkkaarloo ci béréb boobu. Xuseynu wax nañu ni bi ñu jàkkaarloo del na ci ab xaymaam, sangu, laal gët, daal di diwu. Ñenn nat ci ñim àndaloon it daal di def na ni mu def. Am ñu ne waaw, yéen lii ngeen def ci waxtu wi lu mu doon? Ka ñuy wax Xuseyn, ka ñuy wax Yazid ibnu Xuseyn ni leen nit ñi day ba may doon gone ba may doon màggat ñëpp xam nañ ne mosuma bëgg ay caaxaan, waaye lii ñu def dañ ko def ngir bég ci lii ñuy bëgg a def, bég ci wujj gi ñuy bëgg wujj suñu borom, wujj suñu borom, ndax suñu diggante ko xóorul ayn dara newu fi lu dul dajeeg ñee ñu rey. Xuseyn daal di war ci aw fasam, daal di jàkkaarloog nit ñi, daal di jël ab kaamil, daal di koy teg ci kanam, daal di woote moom Xuseyn ni yéen nit ñi, déglu leen laabire gii ma leen di wax. Yéen nit ñi, bu ngeen nangoo laabire gii da ngeen ci taxe lool, da ngeen doon ñu taxe ñu am sax, te it du ngeen am ci mën yoon. Waaye bu ngeen ko nanguwut nag, da ngeen dajale seeni mbir ak seeni pexe yépp te fàq te bañ maa xaar, ndax man kat inna waliya allahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihiin, Yàlla mooy sama kilifa te mooy féete woo way baax. Mun leen yéen nit ñi, seetaat leen seen bopp, rek lawaat leen seen bopp, ndax Yàlla na ci yéen ngeen di rey ku mel ni man. Man mii maay doomi doomi yonent bi, seenub yonent, te tey jii ci kaw suuf benn doomu yonent néew, benn sëtu doomu doomu yonent néew fi ku dul man. Ni leen yonent bi sama maam di waxoon na ne, waxoon na ma maag sama mbokk Xasan ni ñaar ñii ñooy sangi waxambaane aljanna, ndax du ngeen ragal Yàlla, ndax lii war dox seen diggante tuur sama deret. Wax leen ma yéen nit ñi, ndax dama leen reyal nit ku ngeen bëgg a fayu? Ndax dama leen lekkal seen alal ngeen di ma ko topp? Ndax dama jam kenn ci yéen ngeen di ma topp jam-jam boobee? Ñoom ñépp ñu ni cel, kenn mënta wax. Mu ni leen bu ngeen ma bañee te ngeen ma bàyyi ma dellu fa ma jóge woon. Xays ibnul Asas ni ko lu la tee mën a wàcc ci àtteb sa doomu bàyyi yi, ñoom duñ la def lu bon te doo gis ci ñoom lu dul lu baax.
Mu ni ko mahazallah, Yàlla tere, inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yuminu bi yawmil xisaab. Yàlla tere, Yàlla na ma Yàlla musal ci bépp aji rëy rëy joo xam ne gëmut ëllëg. Ñu daal di dox jëm si ci moom. Waaye foofu yi bi mu waxee xutba ba noppi, yaram yi dafa daw ba am na ñoo xam ni dañoo daal di fàqe ca mbooloo mi lu mat 30 gawar yoo xam ni Harr ibn Yazid moom ci la bokk, fàqe nañ ca mbooloo ñu topp si Xuseynu ñëw balu ko xàq ci loolu xew. Xar ni ko it su ma xamoon ni yéen ji lañ am kat, kon ma àndoon ak yow yóbbu la woon ci Yasid, kon dinaa woon nangu li nga ma waxoon. Waaye Xuseynu nangul ko ngànt loolu. Ku ne xam ne ñaari armo yi tolloowuñu ci ab lim, tolloowuñu ci dara, waaye teewut suba gi lañ tàmbali di xeex ba tisbaar, lépp Xuseynu ak ñi mu àndal ñoo di gañe ngir ayu taru, ngir kàttanu seenu ay, ngir seenu njàmbaare, ak nag dañoo doon deewoo ngir ne Yàlla rek a fi nekk ak seen jaasi yi nag ñu xaru ci kaw ñooñu rek. Waaye waa kër Ibnu Ziyad yónnee di sàkkuwaat ay ndol leen ngir ni lii dafa doyut, ndax ñii dañoo xaw a jàmbaare bu ëpp. Ibnu Ziyad dolli leen lu mat 500 nit ci tisbaar. Xuseynu wax ni nañu nu may ñu julli, waaye kenn ci waa Koofa ni mukk déedéet, loolu du mën a nekk. Ba Xuseynu dafa julli jullik ragal ak ñi mu àndal ginnaaw bi ñu xeex xeex bu tar ba mbooloo mi nag jékki-jékki dajaloo bari lool ba agsi ci Xuseynu. Bi ñim àndal gisee ni nar nañu ko rey, ñoom ñëpp ñu jëkkante ñëw ci kanamam ngir jëkk koo dee balaa déggee agsi ci moom. Ñoom ñëpp ñu rey leen ci kanamam ba menum Xuseynu képp des fa. Bi mu fa desee nag, ku ñëw ba agsi rek dëppaat, kenn bëggu koo rey ndax ragal cër bi mu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu wër ko, benn waay bi ñuy wax Shimr ibn Dil Jawshan di leen soññ naa leen rey leen ko, rey leen ko, Yàlla leen seen ndey yara dal, rey leen ko. Ba benn waay ni ko waaw, ana lu tere nga mën ko rey yow mi? Shimr daal di ànd ak mbooloo ñëw, ñu war Xuseynu mu di leen soññ naan rey leen ko, rey leen ko, rey leen ko. Ba benn waay jekk-jekki rek caw ko jaasi ci mbaggum di jor mi.
HDP et religion.
Ñëw jam ko ab xeej, mu daal di daanu radiyallahu anhu. Ku ñu wax Xawli Ibnu Yazid daal di wàcc, daal di koy rendi dagg bopp bi. Noonu lañu jëlee bopp Xuseynu yóbbu ko ci Abdullah ibn Ubaydullah ibnu Ziyad. Jël nañ ci Jaafar Ibnu Muhammad mu wax ni Xuseynu bi ñu ko reyee fekk nañu ci moom 30 jam-jam ak ñett, jam-jam xeej, fekk nañ ci moom 30 tawi jaasi ak ñeent. Wax nañu ni Shimr ibn Zil Jawshan moom àggoon na ci bëgg a rey Xuseynu mu ndaw Seynul Abidin, boobu mi ngi tawat ba ku ñuy wax Humayd ibn Muslim dox diggante ak loolu yi. Rey nañu ci ñi àndoon ak Xuseynu 72 bakkan. Ñi àndoon ak Omar ibn Saïd ñu rey ci 88. Ahlul bayti rey nañ ci lu mat 18 nit. Jaafar ak Xuseynu ak Abbas ak Muhammad ak Usman ak Abu Bakar, ñëpp doomi Ali ibn Abi Talib lañ. Xuseynu reyal nañ ko Ali mu mag ak Abdullah. Xasan rey nañ ci ay doom Abdullahi ak Qasim ak Abu Bakar. Abdullah ibnu Jaafar rey nañ ci moom, reyal nañ ko Awn ak Muhammad. Xaqil rey nañ ci ay doomam Jaafar ak Abdullahi ak Abdurahman ak Muslim mi ñu reyoon jëkk lii di agsi, ak Abdullah doomi Muslim Ibnu Xaqil ak Muhammad Ibnu Abi Saïd Ibnu Xaqil, ñëpp ci ahlul bayt lañ bokk. Imaam Ahmad radiallahu anhu wax na ni bi ñu indee bopp Xuseynu ci Ubaydullah Ibnu Ziyad, dafa yor ab bant di.
Ko kocceel ci bakkan bi di wax ci ak taaram moom. Buxaari yi wax ni dafa fab ab bant di ko kocceel ci bakkan bi di wax ni musuma gis taar bu mel nii. Jële nañ ci Anas Ibnu Malik radiallahu anhu mu wax ni bi ñu indee bopp Xuseynu ci Ubaydullah Ibnu Ziyad, dafa jël ab bant di ko kocceel ci ñaari bëñi kaw yi, di wax ni jàppoon naa ni ku taaru la. Anas nee na ma ne ko dinaa la wax lu la naqari tey de, ndax lii ngay def de gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy foon fii ngay teg sa bant bi. Nee na bi mu waxee loolu mu dal di seenewu moom Ibnu Ziyad. Ibnu Ziyad bi mu wootee ni nañ woo mbooloo mépp bañ daje, mu xamal leen ni leen Yàlla defal nañu ak fatxu, ndax rey nañ Xuseyn mi ñëwoon ngir tasaare mbooloo mi, tàqale seeni baat. Léegi ñu ngi ciy sant Yàlla. Ku ñu wax Abdullah Ibnu Afif dafa jóg ni ko tuskar ñal na la yow Ibnu Ziyad, di da ngeen di rey doomu yonente yi di wax waxi siddiqoon yi. Ibnu Ziyad dafa jaar di joxe ndigal ca saasa ñu rey ko, sëlëb ko, mu joxe ndigal ñu jël bopp Xuseynu yónnee ko Yazid Ibnu Muawiya, mu ànd ak bopp yi nga xam ni moom lañ ko reyandoon. Wax nañ ne ba bopp ya àggee, Yazid dafa dal di bëri dafa tax xem, mu daal di wax ne bëggoon naa nag ngeen topp ma ci lu ngeen di rey Xuseyn. Noonu ña ca des ci njaboot ga ak gone ya, noonu la leen boolee ak noonu la leen Umar ibnu Saad boolee ak ku leen garde, ñu yégal leen, waral leen ñu jëm ca Yazid. Bi ñu robee Xuseynu suñu ñu daal di yuuxuwaat yuuxu yu tar, jooy jooy yu tar. Zeynab mi doon mbokkum Xuseynu di jooy di wax ne yaa Muhammada, yaa Muhammada, salla alayka Allah wa maliku sama.
HDP et religion.
Xuseynu bil ara, Xuseynu ngi nii ci ndeneer gi, musammalun bid dima muqattaul a'daa. Xuseynu ngi nii ci ndeneer gi, ñu muure ko deret, dagg ci ay cëram. Yaa Muhammada wa banaatuka sabaya, ni ko say doom ngi nii yu jigéen ñi jàpp leen. Noonu la jooyee ba jooyloo bépp xarit ak bépp noonu. Noonu lañ leen jëlee ci Koofa yóbbu leen ci, noonu lañ leen jëlee ci Karbala yóbbu leen ci Ibnu Ziyad. Ibnu Ziyad daal di waajal jigéen ñi ak gone yi yóbbu leen ci Yazid ibnu Muawiya. Bi bopp yi dugg see ak jigéen ñi ak xale yi ci Yazid, Yazid daal di woo kilifa yi Saam yépp ñu toog. Mu wax Ali yi mu ndaw Zeynul Abidin ni ko yow Ali yu sa baay dafa dog mbokk gi doxal sama diggante moom, réere sama ak xëccoog man sama nguur, loolu tax Yàlla def ko lii mu ko def. Ali yu tontu ko ak kooku ngoneem ne ko ma asaaba min musibatin fi l ardi wala fi samaai fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitab. Yazid wax doomam jooju ni ko muy di Xaalid ni ko tontu ko. Xaalid xamut lu mu koy tontu. Yazid ni ko nee ko ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Lu leen jot ci musiba rek yéen a ko fàggul seen bopp. Ginnaaw bi nag mu daal di leen di woddu, yónni Nu'man ibnu Bashir mu ànd ak ñoom yóbbu leen Madina.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee.